Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki groupe bi ànd ñun, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Fas yéene ànd ak yéen samedi bu jot nuñ baaxoo di ko waxtaanee ak yéen. Baati wolof wala benn si dund wala nekkin yi nga xam ne suñu maam yi nekkee woon nañ ko. Dañu waaxu mbaa ñu war suñu fas dem Njawen seeti maam. Luñ bëgg a waxtaanee tey nag mooy lu ñuy wax maye doom. Suñ ne maye doom nag, waxuma pour mu sëy de, waaye ba mu nekkee tout tànk, nekk xale, daan jëfin ak jëflante boo xam ne xamoon na si maam yi, waaye mu rafetoon lool. Ñu ko laan sédd koo xam ne doomi góor la ko Yàlla may, ñu may ko doom bu jigéen, wala koo xam ne doomi góor la ko Yàlla mayaan, ñu may ko doom bu jigéen, wala boo koo xam ne Yàlla mayut ko, ñu mayaan ko. Ñu ko laan def dëkkandoor mbaa néegu ndey mbaa néegu baay. Yow mi nga xam ne yow lañ mayaan doom jooja muy xale bi, ñu ngi koy fonkee, moo lay gënal sa bopp, waxuma la ak sa doom. Wolof nee na bañu ma la waaye sama bopp ma la gënal. Xale bi fonk laan teg ngir fonk ko ay waajuram ya sa sonn si ëmb ba, ba pare ba nàmpal ba mu fer, ñu yëgate may la. Da nga naan di ngeen ma gën a gore mukk. Moo tax ndeysaan sa doom balañ laan lekk xale booba lekk, balañ laan solu xale booba solu. Ñu fonkaan ko ba xale bi su màggaan sa du xam baayam ak yaayam, pour mu ñibbi problème la daan doon. Dëkk ba mu dëkk sax, pour mu dem kër baayam dalaa nekk ak jafe-jafe. Mu mel ni nag léegi loolu dafa bëgg woon ni wàññeeku. Léegi soo mayee nit doom, waxuma la sax mu dëgër, waaye buy xam 7 at, 10 at, bëgg a ñib si baayam ak yaayam, lan la xamee bala wala toppatoo bala? Moo tax ñu indi ko fas yéene waxtaante ak yéen, ndax dañuy wax ne dara gënta rëy nag yëgati doom nit ak noppam na la am diw maa la ko may, su dundee dundal la, su dundul tamit ba tey am maa la ko may. Bu ñëwaatee si rek coobareem la wala sa coobare, waaye duhul sama coobare. Mu mel ni kóllëre googu nag daan nañ ko fàggu téye ko. Lii lañ bëgg a waxtaanee tey. Ñu waaxu dem Njaween fekk maam mu toog. Gannaaw ba ma fekkee ne mu ndékki ba pare wommee ko, tey nag cuuraay gerte la ndékkee, waaye xam ngeen ko rek, sikkim bi nag am na la sa taq. Ma ne ko maam wommee ko, mu wommee ko, ma jàkkaarloo moom commencé wax. Waaye ñu ne tuuti am benn jigéen boo xam ne ñëw na jël si bool bi. Ma ne ko waa maam, kii moom? Mu ne ma kii de jabaru jéeri la, sama sët bi, dañ ma ko mayoon ba mu nekkee tout tànk, waaye moo ma gënal sa sama bakkan bi, waxuma la ak sama doom. Man benn doom bu jigéen rek laa xam. Ndeysaan maam fonk jéeri lool ba fonkale goro ba, waaye fonkale la sa taq lool. Ma ne ko mu ngoog maam, loolu moo ma tax a ñëw. Mu ne ma doom, xanaa xamule ne ku yëgati doomam may la, desalatul la dara, te bëgg na la sa jukko, waaye bëgg na la tamit ak ku la xaw. Waaye nag léegi lu si gën a bëri doom nit ñi de manuñ seen doom, waxuma la ak doomi jàmbur. Bu xasee ba ñëw jàmbur la ñu xool si moom, te nit ko yëkkati ba may la nekkatul ak jàmbur. Li la war rek mooy nga téye ko, fonk ko, toppatoo ko, ndax doom nag doomu ñëpp la, rawatina bu njëriñ xasee ba taxaw. Maam, li nga wax da neexut a dindi te muy dëgg. Kon waxtaan waa ngoog, doom doomu ñëpp la, rawatina bu njëriñ xasee ba taxaw. Njëriñ amul frontière si doom. Yow muñ may doom, naka nga ko war a mën a yor ak naka nga war a mën a taxawee ak moom dëgg dëgg, ndax bëtam war naa xonq ci tout tànk ba muy xelaan day ñibbi. Kon jëf ji rëy na lool, ndax wolof yi dañuy wax ne kat ak gan wala boo koo xam ne dëkk ak yow semaine la mbaa 3 fan, bu si xamee sa jukko ëpp na. Xale bu toll si 4, 7 at, bu demee ba xam ni nga mel ba mënatul a dëkk yow, na kër baayam la jëm mbaa kër yaayam, dëgg dëgg la nga ko def te rëy na te métti na. Lii lañ bëgg a waxtaanee ak tey ak yéen si groupe bi ànd ak ñun. Kenn ku ci nekk rek am na ci xalaat, ñu bokk ci waxtaan si. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.